Nag gëm nañ ne Sénégal suñu avenir la, ñun jeunesse bi, te xam nañ li ñuy jariñ mooy Ousmane Sonko. Topp nañ ci tax wane nañ ci suñu bopp ba mu jeex tàkk. Kon ñu ngi woo yaay booy yi ak baay booy yi, ñu bàyyi xel ci bëgg-bëggu xale yi. Te nañ xalaat nag lu tax xale bu ndaw, man sama doom 2 ans lay doog a am, soo génnee ni ko kii kan la, mu ne Sonko. Lan moo tax gone ndaw yépp seen xol jëm ci Sonko? Lan la? Te gone xajayam day gis. Waaw.
Loolu laaj la. Mais Cheikh Bara, ñu ngi dem ci élection yi, mais bés bu Yàlla sàkk ñu dégg scandale bu bees. Bi ci gën a marqué nit ñi mooy bu ASER. Coowal ASER moom, ñu bëri ñenn ñi comprendre duñ ci, sénégalais lambda bi laay waxal quoi. Mais lu dul loolu, dégg naa fi tamit coowal AIBD, dégg tamit coowal ONAS. Mais soo may jàngatal scandale yëpp, surtout nag bu ASER, nga xamante ne ni dañ ne dafa am décision bu wadd jóge ci ARCOP, mu daal di suspendre lépp lu jëm ci marché d'électrification rurale, jëm ci ASER ak A2E. Mais daal ci gàttal, niveau de responsabilité bi fan la war a nekk ak lan moo ci nekk carrément, ñun ñu mën a xam, ñun ñu toog di seetaan?
Waaw, foofu am na solo parce que ay wax la yoo xam ne c'est très rare nag. Defe naa jibi nga dégg ab sénégalais lambda bu ciy wax.
Waaw.
Waxtaanee wuñ ko ci garage yi, waxtaanee wuñ ko ci penc yi, waxtaanee wuñ ko ci gerte yi. Politiciens yi ak journalistes yi ñoo ko yor di ko ŋawta ŋawtee, parce que population bi gëmuñ ko sax. Waaw, gëmuñu ko.
Ñu ko xam.
Est-ce que mas ngaa gis benn citoyen lambda bu ciy wax?
Koo ci laaj danaa xaw ma.
Xamul, lijjanti wuñ ko, doo ci gis ko ci waxtaan.
Mais lan lay waral?
Parce que dañ koo xamul, gëmuñ ko, gëmuñ leen. Journalistes yi nag ñoom ñoo amul programme, topp Badara Gadiaga, maanaam mu ñeme Yàlla moom nga xam ni ñeme Yàlla, ñeme Yàlla ba mel ne Iblis, ah, mooy toog bis bu nekk muy fabriquer di naxasal xelu nit ñi. Dégg nga, bu dee coowul ONAS, ONAS moom am nañ ci satisfaction ni ma ko mën a waxee, parce que yow fal ab DG, ñu ne dañ koo ger oto bi jar 80 millions, Jomaay bind décret dàq ko. Loolu daa Sénégal daawul doxe noonu. Biñ ko dàqee, opposition bi, te jàpp naa ne buñ bàyyi woon Jomaay dana dem ci yoon ñu leeral. Waaye opposition bi, ku ñuy wax Thierno Alassane Sall daal di bind plainte pour mbir moomu leer. Ñu maanaam auditionné ko ci plainte bi ba soit transmise nañ ko ba woo Cheikh Dieng mu war a wuy ji lënti. Defe naa loolu nag rupture la, daawul am Sénégal. Opposition buy woolu kenn ku mas a bokk ci pouvoir wala dossier pouvoir, pouvoir bi nangu yoon di def liggéeyam, di lijjanti lan na leme, loolu daawul am ci Sénégal.
Kon rupture.
Mosoo koo dégg. Kon rupture la. Kon gàcce ngalaama Bassirou Diomaye Faye. Waaw, waaye gàcce ngalaama Ousmane Diagne mi nga xam ne mooy ministre de la justice. Yaakaar ji Sonko amoon ci yow ba jël la ne la toogal ma fii, atteel ma Sénégal ci dëgg, xàmmee woo ci patriote, xàmmee woo ci ab opposant, li ci war yaa ngi koy def. Waaye bu dee ASER nag.
Waaw, ASER.
Da nga may may nag ma tontuwaale tuuti Badara Gadiaga.
Ñëwal, yow rek.
Te démb dama koo gis mu naan waa ana milliards yi, 7 milliards yi dem ci diggante bi ënëmu. Loolu muy laaj si milliards yooyu laa bëgg a wax fu mu dem. Parce que jàpp naa ne bu amoon benn xaalis bu réer moom, milliards yi Macky la ko war a laaj. Parce que yow koo xam ne ba ñuy signé contrat bi Macky fi ne, bi ñuy génne xaalis bi Macky fi ne, bi ñuy dàq sax entreprise bi, entreprise Sénégal bi Seydou Kane jiite, Macky fi ne. Ay milliards bu dee da caa réer, yow loo koy laajee Jomaay?
Yoonu Jomaay nekk ci.
Ah, lu mu ci xam? Yow nga dem nduggi carotte ba réer ca marché ba, nga ñëw di ko laaj ki doon togg añ bi, loolu ci sa yoon nekk, yoonu Jomaay nekku ci. Mais dama koy wax dara, milliard réeru ci. Xam nga Badara dafa naa fekk na ma ko jéggal nag, mais wallahi baat boobu rek laa ko mën a wax. Mooy nga jàkkaarloog nit nii, man loolu bëriwul lu ma koy gis, mooy jàkkaarloog nit nii ci télé, mu toog, mu wóor na le moom mii xam na ne moom day fen, xam na ko. Badara moo la gën a xam ne li muy wax du dëgg, waaye da koy wax. Xaw ma dañ koo fay, xaw ma daa naa féq, ñaar yëpp benn mën na cee nekk, mais moom xam na ne li muy wax du dëgg, parce que dossier boobu amul kenn ku ciy wax te xamoo ne da ngay fen. Waaw, xam nañ ko. Léegi dañuy préférer rek jàpp ne sénégalais yi moom ay dof lañ, ñu naan nii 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 mel ne muus muy ngelaw. Loolu du dara, parce que ñun dañoo yoree làmmiñ, yore xel, te dàqoo leen ñoo wax. Te bu nu ubbee sunu làmmiñ, sénégalais yi danañ ñu dégg, te sénégalais yi dañuy dof, ñooy juger après. Milliards yi ASER, dama bëgg nga jël ko Fi mu tàmbalee pour mu mën la ko wàcceel ci niveau bu gën a gàtt rek ba nga xam ne sénégalais laam daar bi koy seetaan dina comprendre.
Ñëwal, jox ma ko fi mu dina comprendre. Jot na de.
ASER dafa am ku ñuy wax Seydou Kane. Fii la tàmbalee. Bu ma sañoon nag boo paree nga daggal ma lii dugal ko mu nekk loo xam ne mooy résumé ASER. Yaakaar naa du ma ci waxati sax ndax doy dina leer.
Malick wuyul, Malick fii yéen a koy déglu.
Malick, lii nag ma ko daggal, tàmbalee ko fii ma ko tàmbalee, jeexalee ko fi ma koy jeexale.
Aca bismillah.
ASER dafa am ku ñuy wax Seydou Kane di jarbaat ci Macky Sall. Macky Sall mook Seydou Kane ay mbokk lañ yu jege, muy jarbaatam. Dafa am noo xam ne mën nga koo am ci marché ci état te doo jaar ci appel d'offre, muy entente directe lay doon. Parce que bu fekkee appel d'offre la, état mooy wut xaalisam daan ne damay defar lu tëli, entreprise yëpp ñëw soumissionné pour jël, pour ba xam danañ am di am déet. Mais moom daf da ngay ñëw ci état bi, mooy entente directe, da ngay ñëw ci état bi ne ko man de damaa am xaalis, est-ce que soxla woo ma defaral la 1000 village yu amul courant, ma defaral leen bañ courant bi yegg ci ñoom, lépp ci sama poche laa koy def, su paree nga dima ko fay ndànk-ndànk. Loolu mooy marché bi, nii la demee. Seydou Kane jarbaatu Macky Sall moo ñëw ci état bi, ci ASER, état du Sénégal, ne leen damaa bëgg ngeen ma defaral leen 928 villages courant ba mu am ko, may wut sama xaalis fay ko, te yéen du ngeen fay. Suñ defaree ba pare nag ngeen fay ma ndànk-ndànk.
Ngeen may soog a fay.
Ñu d'accord. Mais boobu loolu mu wax sax, loolu noonu sax ay fen la, nañ dem ba ci biir.
Aca bismillah.
Foofu la film bi tàmbalee. Léegi mu daal di dem daan ne waaye état bi ne ko d'accord naa, ñu signé lettre de d'accord, protocole de d'accord. Léegi mu daan ne waaye état du Sénégal nag, pour ma mën a dem ci sama bailleur ñi may jox xaalis bi, da nga may defal lettre de garantie buy wane ne yow état du Sénégal ne ko léegi état garantie nañu pour ñu mën a jël fi xaalis ngeen lebal ñu, ñu dem tabax ab nu mu tuddati, maanaam ab ay ñu defaral ab marché ca Sénégal, état bi moo lay fay. Waaye dafa am loo xam ne Europe duñ ko def ñoom, mooy Union européenne duñ lebal, banque européenne laay wax, du lebal entreprise Afrique. Banque bi ne ko duma la lebal parce que ñun suñuy norme daf ñoo aaye ñuy lebal entreprise bu nekk Afrique. Xanaa kon marché bi yàqu na parce que moom Europe la mën a jëlee xaalis bi, te waa Europe duñ lebal ab africain. Mu jël kayit gi jox ko espagnol bii nag tey. Léegi état bi mu indi espagnol bi, état bi signeel espagnol boobu moom ne ko soo defaree marché bi yow laay fay léegi, parce que banque bi du lebal entreprise africain mais dina lebal entreprise européen. Looloo tax Seydou Kane dugal à espagnol bi ci entreprise, ci marché bi, pour que ñoom mu mën a jot ci xaalis bi moom.
D'accord, comprendre.
Comprendre nga li ma la wax? Léegi biñ signé protocole d'accord boobu, biñ ko signé ba pare ci mois de février bii jàll, la 4 février, Seydou Kane, non, la 24, la 23 février laa la wax de, biñ nee suba la élection, élection yi jàll, biñ nee suba la élection, biñ nee suba la élection, élection yi waa 24 heures des élections la état du Sénégal joxaat Seydou Kane geneen këyit.
Bii ñu nekk, bii romb, waaw, bii passé, élection yi passé. Biñ nee suba la 24 heures des élections. Aca moom Seydou
Xam nga dana ko woon bu ma la defaralee ba pare nga may doog a fay.
ba pare
État bi defar aw këyit wuy wan ne ko man ngaa banque bi boo mën ngaa dindi premier budget bi. Comprendre nga? Mën ngaa tàmbali di ko jox xaalis bi mu tàmbali démarrage su chantier bi. Man état pare naa pour mu tàmbalil ma.
état bi moo wax loolu.
Macky Sall signalaat ko Seydou Kane.
Très bien.
Seydou Kane yóbbu ko ca banque ba, jox, yóbbu ko ci espagnol bi jox ko ko. Espagnol bi jox banque bi ne ko Sénégal may nañ ma autorisation ma jël genn wàll ci budget bi pour mën a dem tàmbali. Muy 37 milliards yi ngay dégg.
Mooy 37 milliards yi may dégg, man daf ma jaaxaloon.
Voilà, loolu mooy 37 milliards yi. Loolu moo tax xaalis bi génn. Le 23 février boobu lañ génn xaalis bi.
Fonds avancé.
Léegi nag banque balaa moo laa jox xaalis, ñi may dégg ñëpp xam nañ ko, dafa am lu ñuy wax assurance. Da ngay def assurance crédit, da ngay daggal Li ngay bëgg a def assurance crédit. Mooy en cas bu ci leneen amee, mu am assurance bu mën a toppi. Assurance boobu nag 7 milliards la.
7 milliards yi.
Waaw, 7 milliards yooyu.
Sa xarit di wax.
Waaw, 7 milliards yi Seydou Kane moo ko waroon a joxe, wala espagnol bi ci boppam génn 7 milliards bàyyi ko ci banque bi pour assurance ba pare, banque bi doog a mën a joxe xaalis bi, indil banque bi assurance.
Banque bi assurance.
Banque bi doog a mën a doog a joxe xaalis bi. Ñoom nag loolu lañ defut, dañoo violé loi bi. Amuñu woon 7 milliards te bëggoon nañ mbir mi gaaw parce que booba Diomaye ngi war a yéeg. Ñu génne xaalis bi ci banque bi, yaa ngi dégg de? Jël ci 7 milliards jënd ci assurance, doog koo jox banque bi. Loolu mooy 7 milliards yi disparaît.
Mooy 7 milliards yi may dégg.
Yi disparaît noonu la demee, parce que ñoom dañoo waroon dem wuti 7 milliards jënd assurance de crédit yit ko banque bi, doo ko mën a jël xaalis bi. Comprendre nga li ma la wax?
Bu baax.
Defuñu ko nag, dañoo dem jël xaalis bi ci banque bi ba pare doo ko jënd assurance bi 7 milliards. Voilà. Léegi bi loolu amee, kon da ngay gis ne après léegi nguur gi jeex na, Amadou Ba faluwut, Macky Sall daanu na. Seydou Kane bëgg a profité la fa nekk ci xaalis noonu akus néew muy 30 milliards yooyu, mu wut nu mu ko yoonale ba mu ñëw ci moom gaaw. Yaa ngi may dégg de? Mu bind këyit ne ko da ngaa war a fay expert bi 900 millions.
Moom Seydou.
Waaw, da ngaa war a fay impôt tant de millions, 500 millions. Ah, 500 millions nga war a fay impôt.
Impôt.
Da ngaa war a fay ARCOT ak DCMP, maanaam yenn assurance yeeg yenn kii yi ngay fay fii Sénégal pour nga mën a tam démarrer chantier. Yooyu yëpp mu bind ko, bëgg kut kaa kut mu jot ci loolu. Espagnol bi xam na ne kii nguur gee moo ko doon jàppale, nguur gi daanu na, su ma gëmmee samay bët, su ma sërxalee nguur gi moom boo moytul ño man la ñuy topp. Mu vérifier ko, gis ne impôt bindut, Seydou Kane dafa def faux usage de faux, dafa tappale kayitu lempo, tappale kayitu expert bi, tappale kayitu DCMP, tappale yëpp. Espagnol bi siisu. Comprendre nga li ma la wax? Bi mu siisoo daan ne ko comme yow dañoo nekkoon ci benn marché maag yow, te yow nii ngay doxaleeg man ba pare, nii ngay doxaleeg man, maanaam man wóorut, léegi man damaa bëgg nga génn ci. Xam nga dafa xaw a metti nag. Mooy yow nga dem fekk espagnol bu toog xamut fuy Sénégal, nga lijjantil ko marché ba mu jot ci, mu bëgg la cee génn. Seydou Kane nag ne nag tey mu dee nag di siisu. Léegi nag daal di bëgg far li ma lay wax nii nag lépp mi ngi xew entre novembre. Non, entre février laay wax bi xaalis bi génnee. La 23 février ba la 21 juin ci la problème yi yépp xew.
Ci diir woowu.
Waaw, 21 juin booba ab Macky Diomaye mi ngi fi de. Mais ASER amagul directeur bu bees. Kii ñuy wax Jean Michel Sène nommé guñ ko fa.
Kon moom yoonam nekku ci.
Yëgu ko, fekke wut, yëgut.
Kon ku ko ci wax tooñ ko.
Lu ko ci waay wax tooñ. Le 21 juin nag ci lañ def ba dàqante. Ba dàqante. ARCOT dugg ci. ARCOT bu ma la bëggee misaal mooy par exemple Macky Sall bu bëggee tëj Sonko, da koy yóbbu police wala gendarmerie. ARCOT mooy wala boog da nga koy yóbbu tribunal ñu àtte ko. Waaye bu daan dem tribunal lan moo laa daan def? Mooy dañ daan njortu ne ñun, du ma ko waxee noonu na, waaye dañ daan njortu, ñu bari dañoo njortu ne daana mën a ger ab juge ba bu ñëwee, bu Sonko ñëwee mu defal ko li mu bëgg. ARCOT mooy ARMP, moom lañ sensé mu nekk ARCOT, mooy tribunal bi àtte marché. Mooy soo ma tooñee ci marché wala ma tooñ la wala marché bu jaarul yoon wala nangam nangam, lépp luy àtte dogal, ARCOT mooy àtte. ARCOT googu nag ku ñuy wax Sayar Ñaa moo fa nekk. Sayar Ñaa di benn waay boo xam ne dafa am poste bi Seyd Youssoufa Sakho moo ko yore woon. Youssoufa Sakho ministre Ablaye Wade la woon. Poste boobu maanaam pour xam nga xaalis bi toujours Banque mondiale moo koy contrôler. Moo tax Banque mondiale dafa jël poste boobu di ko contrôler boppam. Mu ne fii, mu ne ARCOT gii muy tribunal bii di àtte marché yi, kenn du fi toog lu dul appel à candidature, parce que dañuy bañ ger am.
Xam nga li ma la wax, mi ngi mel ne ñu ne maanaam procureur Dakar kenn dootu ko doon lu dul da ngaa def appel à candidature, parce que dañuy bañ président jël xaritam jox ko ko.
Te pour dëggal ARCOP moom ci pour ñuy seetaan, pour ñu mën a continuer ak Cheikh Bara, parce que mu ngi fu baax de. Moom ne wax na ko, mooy li mu remplacé xam nañu ko, waaye ARCOP ci boppam fi mu toll nii jàpp nañ ne mu ngi liggéey liggéey bu am solo, ndax ARMP bi mu.
Mooy atte marché bi.
C'est important.
Lu ci mën a xew moo koy atte.
Ñu xam lépp.
Léegi nag kiy atte Macky Sall foo mas a fekkub juge da koy ger. Attekat boobu di atte nag marché yi, Youssoufa Sakho bi mu jeexalee dañoo def appel à candidature. Ku ñuy wax Ibrahima Gueye ñëw ak non, kii moo ko remplacé, Sayer Niang mii moo ko remplacé, moo remplacé Youssoufa Sakho. Sayer Niang dafa def 3 ans parce que dañ ne foofu kenn du fa yàgg. Yaa ngi may dégg? Kenn warul yàgg foofu parce que boo fa yàggee rek da ngay mujj xam ñooña ñi lay mën a ger. Entreprise bu ñu la xamee xam ne diwa fa nekk, ñu ragal ger. Ñuy bëgg chaque 3 ans nga dem, keneen ñëw. Léegi nag bi Youssoufa Sakho ñëwee, Sayer Niang ñëw, Sayer Niang jeexal, ñu def appel à candidature, ku ñuy wax Ibrahima Gueye ñëw gagné appel à candidature bi. Gaa ñi ne Macky Sall, Ibrahima Gueye mii ngay gis ko intègre la te jub, bis bu fi toogee lu dul dëgg moom dootu fi jaar. Macky Sall daan na dee moo ko gënal Ibrahima Gueye toog fi. Ne Banque mondiale Ibrahima Gueye du fi toog.
Dee moo ko gënal.
Ba wallaay Ibrahima ñu wax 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 mu ne du fi toog. Léegi bi ñu xëccoo ba délai bi bëgg a jot, Macky Sall daal di bind demandé Banque mondiale ne leen may leen ma kon Sayer Niang yi toogandi fi ba ñu régler suñu problème bii. Xam nga toogandi googu, xam nga kañ la?
Kañ la?
2017 ba aujourd'hui.
Parce que moom bañ ko fa jëlee yàgg na.
2017 la fa toogoon, ne Macky Sall ne ko toogandil 17, 18, 19, 20, 21, 22 ba 23, 7 at plus 3 at yi ko yoon joxoon muy 10 at. Waaw. Léegi yow juge boo xam ne yow fi nga toog waroo fee toog, est-ce que yow sab àtte sax dagat na?
Fraude la.
Lan moo nekk ci Sayer Niang ba Macky Sall taamu ko ba ne ko yow doo fi jóg 10 at yàlla mu maintenir ko?
Loolu mooy.
Parce que tappalekat la, amut lu muy bañ, amut lu muy jomb. Lu mu ci Macky Sall marché bu mën a lëj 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 bu ñëwee ci Sayer Niang mu jàllale ko. Léegi nag bi affaire bi amee, Seydou Kane dafa demoon miine woon terrain bi, mooy bi ko chinois bi ko espagnol bi ne non non, yow mënatuma li ma lay wax nii lépp. Booba Macky Diomaye fa la gut Jean Michel.
Jean Michel.
Da ko ne yow léegi man wóolootuma la. Léegi moom li mu yaakaaroon mooy bu ko yóbboo ci tribunal bi fekk na juge bi dina ko faral parce que jarbaatu Macky Sall la. Far yàlla woo yàlla def diggante boobu nag la 21 juin la problème yi am, le 10 juillet Jean Michel nag agsi ci boîte bi, def passation de service, toog daal di jël këyit gi xool. Xanaa moom xaalis bu génn bu dugg xanaa yoonam nekku ci.
Déedéet.
Bi mu xoolee gis ne poto béton yi mi ngi jar 200 000, say Seydou Kane di ko jaayee 1 million. Xanaa surfacturation ngi noonu. Marché bi Seydou Kane ba muy démarré daf ne woon 928 villages la mën a defal. Ñu jékki-jékki mu ne léegi 1500 villages. Waaye télé yow lii nu muy jare 100 francs ba mu yàgg rek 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 fi ñu taxaw rek mu jékki-jékki rek bëgg a jar 100. Mooy dafa defoon surfacturation, xam ne lii jaaduwut, moom ñu waxaat ba mu yokk ci 900, ba mu yokkaat ci mu nekk 1500 villages. C'est waa bi Jean Michel ñëwee daal di ne surfacturation bi dafa ëpp, génnee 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 manquement yëpp, daal ne xaalis bii ci des dañ koy def, dañuy yokk village yi, ñu yokkaat ci 245 villages muy 1745. Daal ci jël ci xaalis bi defar ci centre de formation boo xam ne nekku ci woon ci biir contrat bi. Léegi nag Seydou Kane kon lan moo des? Mooy dem daal ne voilà léegi dañuy dem ci banque bi, dañuy dem ci Arcot mu atte ma ak mu atte ma ak espagnol bi, parce que ma bind marché bi lim jaale fii xaalis bi nii nanga manquement yi, wax ay waxam rek. Mais méthode bi mu ciy jaare nag, loolu tax ma bëgg mu leeraale, mooy day nuqi ci poosam, fu mu gis aw bëy rek jënd ne la mbeemal bu baax. Moo tax bëy way mbiim te bëy way mbeem TFM, bëy woowu noonu takk weer yi, mën na maa waat ne daa mos rek, dañ koo jox ci ngooñ bi ak ñoom bëy wi, bëy wiñ gardaa wi woon bu yàggut ak ñi ci des ñëpp. Seydou Kane méthode am la.
Ba pare danaan la léegi Jean Michel dañ koo fay, moo tax mu dàq ma, moo tax jàppale wu ma ci pour ma bokk ci. Jean Michel yëgut tinut, yow bi ñu lay dàq moom Jean Michel faluwut, nan lañ koy neexale? Ñi jékki-jékki ñu ne jógeeti ci Jean Michel, waaw, Abass Fall moo ci am 5 milliards, moo tax nanguwuñ maa jàppale. Abass Fall lan moo ci yoonam ci ASER? Ab député bu nekk ci Assemblée nationale, lu ci yoonam?
Kon yoonam nekk.
Waaw, ba ñuy génne xaalis bi, Abass Fall mi ngi ci opposition di, lan lay jëlee xaalis? Lu ci yoonam, lu mu ci xam? Waaye noonu loolu mooy méthode am. Tasanteeg nag Abbas nag neex a attaqué, parce que mooy candidat Pastef fii ci Dakar. Tiit nañ, jàpp nañ ne Pastef dana leen écraser Dakaru, ñu ne nañ takkal candidat bi.
Adama Gaye mi ciy wax nag.
Xamu ci tus, ñeme yàlla dong ak waye fa bopp ko jàpp képp. Waaye man waxuma Adama Gaye, waaye ñi ko ci toppandoo te dëkk nekk ci réew mi, Adama Gaye di lii walisam daw dem làqatu ca gannaaw tubaab ya di doog a yuuxu na di tuumaal fii ay nit. Ñii nekk fii di ko ci jàppale kay laa yërëm, parce que ñoom dañuy dem yoon. Koo ci laaj mu ne Adama Gaye ma ko wax. Yow man, yow Abass Fall nan lay jëlee 5 milliards yi état, ab Adama Gaye dong mu yëg ko? Sénégal gépp Adama Gaye leen koy wax. Luy loolu? Diomaye Faye mooy président, yow rek yaa koy yëg. Dara kay bu xewee source yu bari la war a am normalement, mais journal bee ma ko wax ak Adama Gaye ko wax, ma dégg ko lu ma xamul, parce que Seydou Kane da leen a fay. Léegi nag foofu la Badara Gadiaga nag démb nag toog nag naan wala ana 7 milliards yi. 7 milliards yi da nga koy laaj Macky Sall miñ ko joxante ci moom, mi signé contrat bi def lépp. 7 milliards yooyu moom lañ jënde assurance bi biñ jox banque bi, ci xaalis bi ñu jëlee ci banque bi lañ ko dugal. Léegi nag mu des beneen réeral bu muy def, mooy naan waaye yow document yoo xam ne yow Sadikh Top am nga ko te Jean Michel mënta ñëw jox ko, directeur bi mënta ñëw jox ko waa ARCOT. Loolu kay moo la war a wan ne kon lëj-lëj am na. Bu fekkente ne yow ARCOT dañoo jël, maanaam dañoo jël décision ne ñoom dañoo jotul ci ay document rek moo tax ñuy suspendre marché, te yow document yooyu nee nga mi ngi ci taabali mairie caaf yi, mi ngi ci Sadikh Top, kon lan moo xew ba jotu ci? Yow kay da ngaa waroon wax document bi amut moo tax mënuñ cee jot, waaye document bi am na ba taxaw ba tegee ci taabal ji.
Am na waaye.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy Sayer Ñaa daf koo leeroon ne ñu ngi koy bëgg a dàq. Waaw, mu laaj Jean Michel ne ko dossier yi dama cee soxla ay quelques dossiers. Jean Michel ne ko damaa nekk ci àll bi, dinaa ko indi. Balaa muy ñëw Ndakaaru gaaw na woote ba defub CRDM. Xam nga kan ñan ñooy CRD bi?
Ñanti?
Mu Njaay Siise.
Bu 3D.
Waaw, ñooñu la de, ñooñu ñoo def, ñooñu àtte di. Man ku dëng nu muy jubbantee laa xamut. Mu Njaay Siise. Te man damay demander fii solennellement président de la République Bassirou Diomaye Faye, ay CRD boobu na ko tas, parce que foofu kenn wuru faa def 3 ans. Mu Njaay Siise depuis kañ la fa nekk di defar affaire am? Lii moo taxoon bi sénégalais yi di dee, ñuy rey nit ñi, di tëj nit ñi, muy nekk ci télé yi di jéem a ànd ak Macky Sall di politique. Parce que yu mel nii la nekk ci yu juba di dong. Jubut tey, jubut suba, maa ko ko wax. Oy, maa ko ko wax.
Maa ngi gis nii ñu may jox document yi sax.
Léegi Mandiaye Cissé ci boppam moo fa nekk ak Sayer Ñaa. Xam nga lu ñu xam?
Lu ñu xam?
Mooy ñi ngi may bëgg a dàq, kon marché bii kat baal ma gaaw kamikaze wu ci. Xam nga kañ lañ jël décision bi? Lundi, mardi, mercredi Macky Sall dàqu. Mooy document yi Badara Gadiaga naan waaw bu ci lu tax directeur bi mënu cee jot, lu tax ARMP directeur bi mënu koo jox ARMP, DC bi lu tax joxu ko ARMP? Parce que ARCOT mënul woon a xaar ndax dañ ko doon waaj a dàq, te il fallait que mu gaaw def dara balaa dem. Loolu rek la.
Comprendre naa léegi.
Xam na ne moom bu xaaree dossier yi du moo koy àtte, te mbir mi lëj na lëj goo xam ne moom dong moo ko mën a defal boppam. Mu profito gaaw bind mercredi ñu folle ko, andi nañ fa beneen magistrat moo fa nekk. Léegi nag damay wax Sénégalais yëpp xool leen dossier bi.
Tuuti wan leen dossier bi.
Non, waxuma ñu xool dossier bi, dama ne seet leen mbir mi nag. Sensé nañ ARCOT kañ fa teg, jàpp naa ne comme Bassirou Diomaye ko fa teg rek, jàpp naa ne nit ku jub la. Waa léegi nañ seetaan ba xam dossier bii lan moo nekk ci gannaaw. Wallaahi boo moytuwul dama la koy wax fii, Doguwuma ci nag, waaye mën Njaay Cissé buy dem kaso, lii ko ciy dugal.
Yuuxu ba.
Man maa la ko wax, ak Seydou Kane ñoom ak Sayer Ñaa, bu ñuy dem kaso, lii moo leen fay yóbbu, parce que lii li ci lëj dafa bari de.
Liggéey bëri na.
Waaw.
Bëri na.
Li ci lëj dafa bari. Léegi nag nii dong la mbir mi demee. Soo gisee ma koy wax nag, man wax de waxaat mënu ma ko.
Leeral nga sax.
Lii ma la wax nii, nii la demee. Dañ doon diil, nguur gi daanu, diil ba yàqu.
Dil ba explosé.
Waaw, ñu bëgg a jël ñoom Badara Gadiaga, ñu nekk ci télé yi di réeral sénégalais yi naan ana fu xaalis bi dugg ak ana fu lii dugg ak ana fu laa dugg, ñoo ko tey. Wallahi ku ma tegal kaamin ma waat ci yàlla, Badara Gadiaga mii di wax moo la gën a xam ne li muy wax dara du ci dëgg. Lu nekk ci ginnaaw mu koy muy wax lu dul dëgg nag, am na ñoo xam ne fen da leen a neex, am na ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy fen. Lu mu ci mën a doon daal, moom xam na ne day fen.
Doy na waar.
Voilà, loolu mooy li am, te dama koy wax waxaat ko, te xar-xaru pusa laa la wax, dara du ko dindi. Fal nañ ku nekk kuy régulariser marché yi, nañ ko seetaan.
Xool lu muy joxe.
Waaw.
Foofu leer na.
Waaw.
Beneen ponk bi may tàbbi mooy arrestation yi. Gars yi ñu ngi yuuxu, nee nañu yéen la fi Macky Sall doon def ak li ngeen di def daanaka dara soppeekuwul. Mooy yéen a ngi jàpp nit ñi ndax liberté d'expression, ku mel ni Bougane, Cheikh Yérim, Kader et cetera, rawatina tamit lépp ku teg dugal benn demande pour ne day marche, ngeen ne ko du fi amee. Loolu boo ci doon indi ay.